Ablaye, di rafetlu kàddu yi ma laaj lépp, am na solo trop trop trop. Waaye yaa ngi ma laaj lu tax ma nekk femme de développement di dugg ci liste yi. Coalition laa ñëwee ak Ousmane Touré Copé. Mu nekk tamit moo koo xam ne bu baax lool, di def lu baax, di def social, vraiment di liggéey HLM. Moo tax président Alla ak waa IFC mandaté ma, ma ñëw bokk. Commerçant yi ak commerçante yi ñu ngi nii di dugg si. Ku mel ni Pape Daouda Dia moo nekk nii di dugg si nii ak délégation. Moom lañ jiital nii muy dugg si ak waa HLM yi. Loolu Yàlla moo ko def. Peut-être ñi leen waaw ñoo nekk nii di dugg si nii. Man maa leen waroon dalal, mais fii ma taxaw moo tax dalalu ma leen. Maa ngi ñoo coalisé fi Ousmane Touré Copé nekk.
Tey mu am ñeneen ñu jóge ci coalition ñëw ànd ak Copé, parce que coalition yi bëri nañ, mais am na ñu jóge ci yeneen coalition ñëw fekk si leen.
Waaw, coalition yi ñu fekk si, macha Allah, bari na lool, parce que Copé, wax dëgg Yàlla, social am dafa wër partout dans le monde, Cité des Eaux ba Cité Port, yamale ko fépp nag, fépp. Moom daal social am amul xàjj ak seen daal. HLM nag ñoo ko bëgg seen bopp, yow ànd ak moom, coalisé ak moom.
Tey fan ngeen jëm?
Waaw, non, fi ñu jëm Ousmane, non, fi ñu jëm jarta laaj bi lañ jëm, incha Allah rabbi. Ousmane dañ koy dugal ci biir.
Mais looy wax sa moroomu jigéen ñi?
Waaw, sama moroomu góor jigéen ñi, li ma leen di wax mooy ñu góorgóorlu, jàpp bu baax, liggéey, continuer ci développement bi ñuy def, former jigéen ñi, former góor ñi, du ñu xeeb dara, parce que fi ñu toll nii jigéen ñi dañuy dem te kenn du leen téye, ndax du ñu may góor ñi dara fi mu ne nii.